Bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir. Univers Info, s'informer devient une priorité.
Voilà, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moo fiy xew-xew ak actualité. Tey lii bu ngeen ko gisee xam ni safar la. Tey lii bu ngeen ko gisee xam ni ñu ngi waaj màggal gi ba moo waral ñi nga xamante ni ñoom ñooy daayira fii ci Parcelles ren mu nekk seen troisième édition ci li nga xamante ni moom mooy safar gi. Mais balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañu leen di bàyyi ñoom ñu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan. Mais ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo, suñu siste la, suñu xarit la, ñu koy wax jëwriñ Astou, mu bokk ci ñi nga xamante ni moom mooy Yaay Fall yi. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xam mooy waxtaan bi. Yaay Fall, nuyu nañu la. Yëkkatil micro. Waaw, yëkkatil bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di fay. Di am mbégte ak kontaante ci ñëw bi ngeen ñëw fii di xool suñu bis bi. Di santaat suñu borom bu baax ci xéewal yim ñu defal ba saa bu ñu wootee rek nit ñi ñëw wuy suñu boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm jox ñu ko.
Ok.
Ñu ngi ci sant bu baax. Di wax ne jërëjëf waa quartier bi, saa buñ ko taxawalee ñoom tam dañuy ñëw. Tàmbalee ko ci chef de quartier bi ak Mamadou Wane mi nga xamante ne mi ngi dëkk fii suñu ginnaaw, ak madame la maire, monsieur le maire, ñoom ñëpp, ak bàjjenu gox yeeg ñoom seen yëpp, bàjjen ak kii tonton Ngala, ñoom ñi nga xamante ne si ñooñu may doole ba ñu mën a nekk tey suñu ñetteem édition. Te xam naa ne bu ñu suñu borom mayee dund ak wér danañ ko def ay at yu baree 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 bari. Kon loolu moom taw féex la.
Safar bi ku ko gis xam ni du safarantu, safar bi ku ko gis xam ni dépensé ngeen ci. Nu mu demee comme lu waay am def ci la, wala boog da ngeen toog xalaat ni kii lii lay sasoo, kii lii lay sasoo, parce que lii ku ko xool xam ni dépensé ngeen ci.
Waaw, dépensé nañ ci ndax dañoo teg suñu programme boo xamante ne si chaque année rek bu safar gi waaj a door lu toll ay 2 mois ci ginnaaw dañuy def suñu programme, def suñuy réunion. Réunion yi nag dañ koy tas, kër gu nekk dañ fay dem di def réunion. Suñu defee suñu réunion ba pare dañuy waxtaan, tënk suñu cotisation góor ak jigéen. Après dañuy tirer suñuy carte soutien dem yóbbu ko ci gox bi ak fépp rek. Après suñu paree suñu cotisation yooyu ci la ñuy nat li ñu mën a am ñaata la ak carte soutien yi ñëw ñu xam ak ñeneen ñi nga xamante ne si dañuy gis affiche ci WhatsApp bi wala fenn rek envoyé la ne la defal ma ko ci seen safar gi. Mu mel ne safar gi daal moom jàppal ma jàpp social 100% daal la moom.
Social la, jàppal ma jàpp. Ñi nga xamante ni ñoom nga sekkal liggéey bi, ñoom it ci jëwriñ lañu bokk, ci organisation bi lañu bokk.
Waaw.
Bu fekkee mën nga paas kenn ci ñoom ñaar, ci ñoom ñii micro, ñoom it ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi.
Waaw. Waaw. Waaw, kii moom mention spéciale, moom mooy jëwriñu gi nga xamante ne si moom moo yor organisation bi. Waaw, muy Bamba Gueye. Aja kon bismillah.
Bamba Dieye, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Yëkkatil micro bi bu baax. Waaw Bamba, nuyu nañ la.
Waaw na. Asalaamaaleykum. Tout d'abord ñu ngi nuyu Univers Info, di leen remercier si déplacement bi ngeen def ñëw fii fekk si suñu safar bi.
Yaa ngi ci jàmm. Jaajëf. Tey boo ñu doon ñëwaatal ci li nga xamante ne moom mooy préparation safar bi ba fi mu toll nii, lan nga ñuy wax?
Waaw, xanaa kontaan rek, parce que woote nit ñi wuy si la rek, loolu dafa neex. Ba pare li ñuy def bii mooy troisième édition, kon sant Yàlla rek la ñuy def, parce que chaque année nii lay demee. Saa ñu wootee koñ bi yëpp génn, ñu déranger koñ bi yëpp, mais ñoom ñëpp génn participer si, day boolewaat koñ bi rek. Contentement boobu rek moo si am, moo tax chaque année dañuy am sawarte di ko def, waaw.
Programme bi tey boo ñu ci doon ñëwaatal ci bi ngeen xëyee ba jamono ji ba fi ak ngoon la, nan ak lan ngeen programmé?
Waaw, en fait safar bi kay depuis démb la commencé.
Ah,
Waaw, depuis démb ñu ngi woon si liggéey bi, ñu ngi woon si liggéey bi, nekk si jëli bâche yi, nekk si jëli bâche yi, nekk si jëli lépp, parce que depuis démb la affaire yi di commencé.
très bien.
Dañu safar gi bu ñëwee 2 jours lay doon, day doon samedi bi ak dimanche bi. Chaque année nag dañ koy jàpp chaque premier dimanche si safar bi, chaque premier dimanche si safar bi si lañ koy jàpp di liggéey, di si liggéey. Depuis démb la commencé, waaw.
Metti woon na.
Waaw, métti woon na, mais coono bànneex la quoi, lu ñu naan coono bànneex la, parce que loo xamante ne mbirum Serigne Touba la, dañ siy kontaan, rawatina ñu doon ay murit, waaw.
Ah, nee nañu amul tànku ginnaaw de.
Waaw, amul tànki ginnaaw moom franchement, parce que def nañ ko defati ko, te chaque année dañuy gis avancement, chaque année dañuy gis avancement. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu bàyyi suñu Yaay Fall yi ñoom it ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy programme bi.
En fait dañuy remercier tout d'abord balaa ñuy jàll kii toog, parce que ki monsieur Mamadou Wane, parce que safari ren bi daf see jàpp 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 chaque année, mais ren moom daf see raw a raw a raw, parce que il a tout fait, il a tout fait.
Ok, macha allah. Ndeysaan.
Jox nañu ay matériel, yëkkati na poche am jox ñu, yëkkati na ay léppam jox ñu, te ñu koy sonn lépp lépp loo fi gis rek, que ça soit mi bâche, mi mën a ay laax ak lépp, ndox lépp moo ñu ko lii.
Ndeysaan.
Franchement kontaan nañ trop trop, mi chaise mi lépp Moom moo ñu ko jàppale.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mention spéciale ren moom, parce que dañoo kontaan trop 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 si li mu def si ñun.
Ah, moom après dinañu ñëw ci moom, mais xam nga li olof di wax rek, moom du mëne booram Serigne Touba di tële booram, mënee na booram waaye Serigne Touba dina ko fay incha allah.
Waaw, d'accord. Waaw, jeex na daal. Waaw, dina ko fay, macha Allah.
Nañu bàyyi sunu yaay Fall moom it mu ñëw avant ñëw ci moom.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Aha. Waaw, te yow yaa yor wàllum boisson yi, sànq gis nañ la, waaw, yu am solo ngi noonu. Dañ lay bàyyi nga nuyoo ñi nga xam ñoom ñooy internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay.
Liggéey bi yomb na foofu?
Ah, yomb na yombul moom.
Waaw, parce que sama genre dañuy romb mais ma benn.
Non, yomb na yombul, mais ak mbégte lañ koy defee daal, ak contentement. Waaw, ndax xam naa ni seral ndox ba mu sedd di ko jox nit yi, loolu fayu Yàlla dong lañ ciy xaar.
Waaw, parce que bouteille yi ma gis foofu ay 1200 bouteilles, nga yaakaar ni yow loolu dina jeex?
Dina jeex kay, ndax daanaka xaaj na.
Ah.
Ba monsieur Amadou Wane mi andilaat dool, andilaatoon ñu yeneen.
Ndeysaan.
Moom tamit ñu di ko sant di ko gërëm, ndax jàpp na ci bés bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndax lu ci mel ni wàllum soow, wàllum laax, ndab, chaise, daf ñoo woo ba ci palaasam ne ñu carrément tànd leen lu leen neex, jël leen lu leen neex, muy ventilo, muy lépp. Donc ñun ñu ngi koy bàyyee Serigne Touba mi nga xamante ne moom la ñu yaakaar mu fayal ñu ko.
Ndeysaan.
Di ko ne lim ñu defaral nii Yàlla na gën a yokk.
Amiin yaa rabbi.
Waa, di gërëm ñëpp daal.
Amiin.
Di gërëm suñu monsieur le maire, suñu bàjjanu gox yeeg ñëpp. Waaw, chef de quartier beeg ñëpp.
Tey boo amoon message boo xam Tey boo amoon message boo xam ne da nga koy jàllale sa mbokku jigéen yi, waaw, parce que tamit bëri na ci ay jigéen yoo xamante ne amuñu chance di bokk genre daayira yu mel nii, ndax xam nga rek ni jamono ji mel léegi, tey lan nga leen di wax?
Waaw, dañuy sant Yàlla daal. Dañuy sant Yàlla. Di wax ni que ni liggéey bi yomb na yombul, mais lépp Serigne Touba la rek. Parce que boo xoolee xool ba ci biir lépp xol yi la rek. Te maam Cheikh Fall moom daa ñuul, mais boo xoolee xol bi daa weex taal. Lépp lépp loolu la rek. Sant Yàlla ak Serigne Touba rek.
Ndeysaan, kàddu yi rafet na. Ñu bàyyi sunu yaay booy bi moom it mu sànni ci ay kàddu. Ah, daf ko daw, daf ko daw. Waaw, kon ñu bàyyi jëwriñ ba pare balaa ñoo dugg ci monsieur jëwriñ. Nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di sant.
Yaa ngi si jàmm? Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, tey boo ñu doon fàttali tur bi, lan nga ñuy wax? Yëkkatil bu baax.
Baax na.
Waaw.
Waaw, tout d'abord, avant tout, ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier aussi si déplacement bi ngeen def, parce que woote maanaam ñu teewal yombul. Waaw, c'est bon. Waaw, ma ne tout d'abord ñu ngi leen di remercier, maanaam di leen sant si déplacement bi ngeen def, parce que rek bu woote tamit ñu wuyu la yombul. Waaw, avant tout man maa ngi tudd Saliou Ndiaye, donc bokk si organisation bi, si membre de l'organisation, voilà.
Tey lii ku ko xool xam ni organisation bi tamit yombul, parce que lu toog sa waay nee na depuis démb commencé ngeen organisation bi ba tey nii journée bi jeexagul, metti woon na ah.
Waaw, métti woon na lool moom.
Mais teewul gérer ngeen ko.
Métti woon na loolu, mais gérer nañ ko quoi. Waaw.
Léegi tey bu ñu doon ñëwaatal ci organisation bi, loo ñuy wax ci loolu?
Waaw, organisation bi moom macha Allah quoi, organisation moom jaar na yoon. Affaire yi moom yombul, mais xam nga maanaam affaire yi yombul, mais de toute façon lépp lu ñu mën daal dañ koy def, parce que borom bés bi la daal, moom moo ko jaar, moo tax. Waaw, moo tax lépp lu mu woote rek incha Allah ñun dañ siy sóobu dem ba jeex. Voilà, noonu la dem.
Lii nekk organisation boo xamante ni ci safar bi la, nga war a tamit préparer pour organisation pour màggal gi, loolu yaa ngi koy waaj?
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax moom, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax incha Allah.
Tey boo amoon loo xam ne mën nga ñu koy wax ci safar bi, loo ñuy wax?
Waaw, safar bi moom maanaam mën nañ la li ñu leen wax rek lenn la, mooy que maanaam comme li ñuy wax bi mooy suñ nekk suñ troisième édition, bi moo nekk suñ troisième édition. Kon donc ñu ngi ñaan Yàlla maanaam fekk ay safar yu bare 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 bare, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér rek, ak kàttan ak mën-mën incha Allah, ba chaque année ñu mën di doxal daal incha Allah.
Léegi léegi sa naataango yi ñu koy wax, ki nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo ni di monsieur Ba, monsieur Ba moom, balaa ñoo dugg si moom dañuy joxaat ki nga xam ne moom mooy suñu sister Astou, moom mu defal ñu benn petite récap rek ci ki nga xamante ne moom mooy monsieur, balaa ñoo dugg ci waxtaan bi.
Soxna As,
Parce que micro bi, ndax tamit li nga xamante ni yëg nañu ni def nga ko yombul, c'est pas évident ci jamono ji fi mu toll nii, mooy nit defal nit te Yàlla rek tax, surtout que li nga xamante ni gis nañu ko, ndax li nga xamante ni gis nañu ko tey bu ñu ko doon xayma mun nañu wax lu extraordinaire ci koppar.
incha Allah.
Kon tey bu fekkoon di nga ñu ñëwaatal si suñu monsieur rek balaa ñëw dugg ci nga xam ne moom mooy waxtaan beeg moom, lan nga ñuy wax?
Ah, xanaa di wax ne laaj nga ma loo xam ne dama bëggoon wax ko ba àdduna bi yëpp di ko dégg.
Ndeysaan.
Ndax dañ naan ku la may lu bët di gis danga ko war a wax ba nopp di ko dégg.
Dëgg la.
Gor la, garmi la, jàmbaar la. Xëy na nag xame bi yàggul, waaye jëf ji rëy na lool. Ndaxte nit nga dem seeti ko mu ne la wax leen li ngeen bëgg, ma wax leen li ma man, loolu wàllu gor la.
Ndeysaan.
Loolu wàllu gor la.
Ñu wax li ñu bëgg, mu wax li mu man. Te amaana ñun la ñu bëggoon sax, moom li mu mën moo ko rëy, moo ko ëpp.
Ndeysaan.
Ndax lu toll ne safar gu toll nii nga gàddu ci ñaari mën ay laax ak bépp soow bu cay dem ak suukar ak meew ak lépp lépp, maanaam budget boobu yëpp moom mu gàddu ko. Kooku xam nga ne ñun li ñu ko wax def na lu raw loolu. Doyatu ko, bâche yi mu daaneelal ñu.
Ndeysaan.
Chaise yi mu andi.
Ndeysaan.
Chaise VIP mu andi.
Ndeysaan.
Mbana yi ak fourne yi li toggoon loolu lépp moo ko andiwaat.
Ndeysaan.
Ubbil ñu magasin ventilo yu mag yi ne ñu jël leen lu leen neex, def leen ne ku seen alal. Chaque année dañ daan dem di louer ji sonorisation, mu ne maa leen koy jox ci xol bu sedd guy, ngeen def ko ne seen alal, ndax bu ëllëgee bu ngeen ko bëggaatee ngeen mën a ñëw. Xam nga kooka moom boole na la ci boppam. Moom xanaa dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko wax lu mu sumb Yàlla na ko daan.
Amiin yaa rabbi.
Te nag du bisu tey bi la ko def de, ay chaque vendredi fii ci école Ginda Thiam bi liñ naan lu waaye doon nu mu dëgër daa doon nu baayam.
Ndeysaan.
Ndax olof danaan nit dana dégg loo xamante ne si fekkewu ko. Ñun li ñu dégg ci moom fekkewuñ ko.
Ndeysaan.
Ndax délégué de quartier bi nee na waaye juróom bu baax ba Yàlla na suñu borom dolli yërmande ak njéggal ci moom, nee na moo ko daan taxawee fii di def ay laax ak ñoom social. Kon moom bu ko defee waruñoo jaaxal. Te it def na ko fi mu ko war a def, ndaxte amaana am na fuñ ko soxlaa ñu ñuy tànc wala dara, waaye moom daf ñoo ubbil. Olof nag danaan kuy raam di la boot su taxawee yóbbaale la. Di ko wax nag séq na ko ay gor nag, ndax na bis bi mu ñu taxawal nii mu saf ci sàpp, bis bu woote waatee barke Serigne Saliou Mbacke dina xam ne séq na ko ay gor. Li nekk suñu xol yëpp mënuñu koo wax. Ndox, boisson, moom bàyyiwul dara. Nee na magasin lam dem mun a ubbi leen ngeen jël li ngeen soxla lépp lépp lépp. Kooku xam nga ne moom moo safar safar gi. Moom dañ koy bàyyi ak suñu borom rek. Lu mu sumb Yàlla na daan, Yàlla na ko suñu borom musal ci ak ndog, Yàlla na egg na aw yoon barke ba mel ne dugub xel koom. Li ñu ko yéene ñun ñëpp Yàlla xam na ne mënuñoo wax lépp, waaye suñu borom doy nañu ci seede.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Kàddu yu rafet na, kàddu yu rafet na. Balaa ñoo tëj, dañ koy bàyyi moom it mu dugg ci nuyoo bi, ñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ni moom mooy bés bi. Monsieur, nuyu nañu la.
Waaw kay, ñu ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant.
Boo ñu doon rappelé waat tur bi tuuti, lan nga ñuy wax?
Mamadou Wane laa tudd.
Mamadou Wane.
Waaw.
Dégg nga seede yi nga xamante ni xale yeeg jeunes yi ak waa daayira bi wax nañ ko ci yow, lan ngay wax ci loolu?
D'abord, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi, ñu ngi kontaan bu baax fekkee tey fekk leen fii ñoom ci seen 18 safar. Te ren muy doon troisième édition boo xam ne ñu ngi koy organiser. Ñoom dañu baax rek, waaw, parce que ñenn ñi samay rakk lañu, ñenn ñi samay jarbaat lañu, mais lu rawati sax mooy suñu ay dëkkandoo lañu, waaw, parce que te loolu moo jàpp naa sax moo jiitu. Donc suñu organiser lu mel nii te mu lu bés bu rëy, bàyyi seen yitte yëpp ci njiitalu suñu jigéen Soxna Astou Gawane.
Soxna Astou.
Dëgg la, xamel bi peut-être yàggul trop, ñoo dëkk, mais gis nañu taxawaayam ci semaine yi ñu génn, rawatina tey. Vraiment taxawaay bu yéeme la. Suñu gisee sax ma ñëw dugal ci sama loxo, ginnaaw Yàlla moom moo tax, ak samay rakk yoo xam ne ñu ngi fi, parce que moom moo ñëw wax ak man ci loo xam ne sax moom dafa yéeme lool sax, parce que ne moom depuis 2 at yi mu ngi doon fexe pour ñu toog pour mu yëgal ñu bés bi, mais Yàlla ci fan yi ci ginnaaw wala semaine yi ci ginnaaw la ko tudd. Ñun nag ñoom suñuy organiser dañ ci war a dugal suñu loxo, parce que lu ñuy def nii ñu ñoo waroon takku ànd ak ñoom organiser ko, mais ñoom suñu amee pas-pas bu rëy, am taxawaay, parce que def nañ première édition, ñu def deuxième édition, dañ ne lu yàgg dëgg la, ah jamais 203. Ren mu ñëw muy troisième édition bi, te jàpp naa ni incha allahu rabi suñ fi Yàlla bàyyee, xam naa dañu continuer di taxaw comme ñuy taxawee ni ren. Loolu yëpp rek ci jëm Sëñ Touba, muy wàccaayu màggal boo xam ne ni jàpp nañu du sax Sénégal mais àdduna bépp ñu ngi koy waajal. Donc ñoom suñu nekkee ñëw nañ tey di organiser lii, yoon la ñu ànd ak ñoom. Lu ma ko waxoon rek laay waxaat rek, lu ma ko wax mooy mu néew mu bëri nañ ci jàpp. Mais nag ñoom nag ñoo wax, parce que man lu ma leen di jàppale moom laay jàppale ñëpp. Képp ku ñëw ci man am soxla, Lu ñu fa su fa nekkee daal ñu jëfandikoo. Waaw, donc maanaam lu ma leen defal, samay rakk lañu, samay xarit lañu, samay jigéen lañu, samay rakk yu góor ñoo fi ne. Ah donc lu leen defal, sama bopp laa ko defal.
Waaw, mais dafa yombul ci jamono jii ñu nekk, mooy benn bonne volonté dëkk ci quartier wala boog kenn koo xamante ni Yàlla may na ko as tuut boo xamante ni ay nit dinañu mën a gis vision ci moom, dem waxtaan ak moom, surtout lu demee nii. Tey bu fekkoon am nga kàddu boo xamante ni mun nga ko jàllale pour ñi nga xamante ni ay bonne volonté lañ te nekk ci ay quartier comme fu mel ne fu bàyyiwuma fenn ci ñoo xamante ni bu ñu dimbalee jeunes yooyu rek ci demee nii, lan nga leen di wax?
Waaw, loolu lu nga wax ne lu am solo la, parce que Sénégal ci réew bu ñu toll, xale yi ñoo ëpp mag ñi, te xale yi malheureusement dañ jàppul ci lu bëri. Le problème d'emploi que nous avons ici au Sénégal, dafa fekk ne xale yi moom lañ loolu moom la moo leen gën a yokk, moo leen gën a soxal, te moo leen gën moo gën a métti ci ñoom, parce que ñu bëri jàppuñ ci dara. Donc lu may wax kay mooy que ni non seulement état bi, mais xale yi aussi nañ gëm seen bopp. Gis nga li ñuy organiser nii safar bi, moom mu nekk ci jiite ko, te ñu organiser ko aussi, parce que tey am na ñoo xam ne ñu ngi toppatoo café Touba bi, am na ñoo xam ne ñu ngi toppatoo décoration bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci waañ bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen mbir daal. Donc dañ ko organiser telle sorte que, parce que depuis démb maa ngi leen di seetlu, te maa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ku nekk gis naa ni su ma waxee waxtaanee Astu, mu ne ma mu woo diw, parce que diw moo toppatoo mbir moomu. Donc ni ñu passeport boobu ñu am def organisation boobu, je pense que war nañ ko mën a au delà de liggéeyal Sëñ Touba, muy ci wàccaayu safar beeg wàccaayu màggal bi. Je pense que ñoom suñu gëmee seen bopp, am comme ni nga ko waxee ay bonne volonté yoo xam ne dañu ànd ak ñoom, je pense que loolu mun nañ ci mun a am lu ñu jàpp. Te loolu aussi am nañ ci ay xalaat yoo xam ne ni bés bu luy weesoo dañu toog ànd ak ñoom waxtaan ci pour gën a xool au delà de jàppale leen ñoom, nu ñuy jàppale Parcelles Assainies, nu ñuy jàppale suñu unité, pour que vraiment taxawaay bi, surtout taxawaay xale yi, mu gën a am doole, gën a fës. Waaw, donc man encore une fois dama leen di gërëm rek, parce que mën nañ ma ci bañ a associé, mën nañ ma ci bañ a boole, mais xam nga nit ñëw boole la ci lu toll nii, lépp lépp Yàlla rek la, lépp Sëñ Tuubaa la, ñu boole la ci. Donc dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla. Du question lu ñu fi def. Vraiment yéene woon naa leen lu ëpp lu ñu fi def, te incha Allah aussi dama leen di tàllal loxo, ñu xam ne ni lépp lu ñuy organiser ci, ah comme ni ma koy waxee rek, mu néew mu bëri nañ ci jàpp. Jàpp ci ndax jàpp ngir Yàlla. Ah du jàpp ngir leneen, jàpp ngir Yàlla d'abord, parce que fayu Yàlla moo fay, moo ëpp fayu lépp. Donc en tout cas rafet naa taxawaay Astou, vraiment félicitation. Tey moom dafa soppeeku sax, tey moom Baye Fall dëgg la, Yaay Fall dëgg la, daa ànd ak ñoom Ousseyn, ah suñu rakk yi. Vraiment ñu ngi leen félicité bu baax ci taxawaay bi. Waaw.
Moom it ñu ngi koy remercier moom Astou, ndax comme li nga wax rek, ku baax la, te bu ñu ko tuddee tudd nañu jëwriñ yi yëpp. Mais yow it ñu lay jaajëfal ci geste bi nga def. Encore une fois, mooy nit ki moom bu fekkee day def te Yàlla tax rek, nañu ko wax ba ñëpp dégg ko, mais aussi nañu ko ñaanal. Mais it comme li ñuy wax rek, doo mëne sa boor Serigne Touba di tële booram, ndax tey lii def nga ko, waaye ñoom it gis nañu ko te xam nañu lépp. Dañ lay ñaanal Yàlla gën la yokk, gën la taxawu, incha Allah. Kon dañuy bàyyi dugg ci biir programme bi, lépp loo xamante ne war na fi xew rek, incha Allah nañ leen ko jëlal.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, félicitations.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen tuubal, di jégalu bu baax, di ziar murit yi ak ñoom soxna Astu ñëpp rek, di wax ci turu daayira Taysiroul Assir unité 13, ndax bi bis bi ñëwee dañoo ñëw ba ci daara ji joxoon nu carte ni ñu kat bis bi yéen nañ ko dara jaale. Donc kon kooku donte sasu la ci dara, waaye nag jëf dafa rëy, te mu ngi mel ni tey jii maanaam dañoo jël turu doom, maanaam jox na ko ni yéen tudde ñu doom quoi, te loolu dafa neex, loolu dafa neex parce que ku mu dal rek di nga xam ne dafa neex, te ki la ko defal yaakaar naa amoo fayam. Parcelle gi yëpp am na ay daayira yu bari, mu ñëw ba ci ñun yéen laa ko dara jaale, sasuma leen ci dara nag, seen teewaay rek laa bëgg waaw. Te amoon nañ yéene tamit bu ñu xëyee ànd liggéey ba ngoon, waaye mën naa ko wat Sëñ Tuubaa, man mi di wax ak yow programme laa bàyyi ñëw fii, damaa war a na jàngi ji, te nii nii bu ma paree Kër Massar laa jëm, damay jàngi. Kon nañ xam ne yéene la daal, yéene la ak loo xamante ni Mënul ñàkk. Même ba suñu àll mi démb suñ bët yaa ngi nii, mën naa ko wat Sëñ Tuubaa ci ay jàng lañ fanaan ba bët set. Waaye nag dafa am loom bu amee bu ñëpp ñëwul tamit, comme moom mooy jëwriñ daara ji, obligatoire la day ñëw. Ñun ñi nga xamante ne lépp lu nekk soo avance, maanaam programme daara ji suñu loxo la nekk, faaw ñu ñëw. Kon loolu sacrifice lay nekk, parce que ñun dañuy wax benn slogan quoi, mooy soldat infatigable. Donc loolu moo tax lu metti metti dañuy nekk ci service yoo xam ne maanaam service Cheikh Ahmadou Bamba, duñ ci daw, duñ ci tàyyi, amul dara duñ ci reculer. Waaw, kon nag loolu moo nekkoon kàddu yi di leen wax ne daal xéewal yaa ngi nii, xeeb nañ ko lool, waaye nag dañ koo barkeloo ci bés bi rek, di ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo yor lépp te mën nañ koy defal, nangu jëf ji, barke Borom Tuubaa xasaay.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin rek, di santaat suñu borom bu baax ci kàddu ci Abdoulaye la waxoon, jàmbaar amul, kuñ dimbali moo am. Li nag day ndimbalu suñu borom rek, xëy na mu jaar ci suñuy loxo, waaye ñi ñu àndal liggéey bi bari na lool. Ñoom nag dañoo bokk ak ñoom lu ñu mënta séddoo muy Serigne Touba. Ñu soriwuñu fii, dimanche bu jot dañuy def daayira, te ñoom it lu ñu am rek danañ ñu ko yëgal, ñun ñu dem ca ak nañ ko mane. Kon ñun tam bu ñu wootee li te ñu bokk ko, ñoom ñu ñëw, cant ak ngërëm la rek. Cant ak ngërëm gi sax daa mënta ñàkk, waaye ñoom dañoo ñëw fi nga xamante ne si fi lañ ko war a def, ñëw fi ñu bokk, ndax bañ leen di yóbbul carte bi dañ ne leen yéen sasuñu leen dara, ndax loo xamante ne si ñun ñoo ko bokk, suñu defee dimanche bi dellusiwaat ngeen def loolu lu ñu bokk la. Nit nag lu mu bokk doo ko ci gërëm, doo ko ci def dara, day def la ko war rek. Li ci des nag Yàlla na bokk ci jëf yi nga xamante ne si bu ko suñu borom nangoo ngeen xeeb jëf ji. Waaw, te liñ képp ku ci ñàkk dërëmam, muy ñoom ñi ñëw ak ñi ñëwut ak ñëpp rek, képp ku ci ñàkk benn dërëm wala nga amoon yéene def ko ci te defoo ko ci, suñu borom yéene lay fay te xam nay jëf te du jaawale jëfi kenn ak kenn. Jëf yooyu yëpp Yàlla na ko dugal ci biir jëf ji te nangul ñu ko. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, délégué de quartier beeg Mamadou Wan ñëpp rek, ba ci borom kër gi Alaaji Daam Jaañ, ah waa kër gi ñoom ñëpp sant ak ngërëm, ndax maanaam dafa yombul daal nga bëgg dara nit ñi ñëw jàppale la si, loolu moo yombul. Xam naa ne wax ji du mën a bari ndax yéene ji moo ëpp. Ma jox Ousseyn mu eggale li ci des rek. Sant daan daal, sant nañ, wax dëgg fa Yàlla, sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Ma di ko gërëm si suba gis nañ waa daayira ñoom ay àll ñëw nañ fi barkeelu si kii bi, def ay xasida yu neex, vraiment ñu leen siy sant, parce que mënoon nañu ñoom it dañuy def seen safar, xam nga amuñ suñ jot ak yooyu, mais defuñ loolu, dañ ñëw booloo yëpp, ñun ñu xewle, ñoom ñu ñëw, loolu kontaante la. Te ñun tamit incha allah seen bos bii di ñëw, ñu ni dinañ fa teew, xam nga dinañ indi suñ participation. Defuñu ko pour kii, mais maanaam dañ ñëpp ay murid lañ, lépp dañ koy def pour ngir sëñ bi, ngir safar bi. Incha allah kontaan nañ trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Di nuyu ñu indi teraanga beeg yëpp, di leen wax ni ñun kontaan nañ vraiment. Léegi di xaar rek incha allah le 17 la xaw ma, waaw, ñu ni ñu fekk ci leen incha allah ci safar bi, jàpp ci liggéey bi comme ni mu ko waree, comme ñoom ni ñu ko defee nii. Di kontaan trop ci san tan Cheikh Mbaye, vraiment merci beaucoup waaw.
Voilà gars yi, ba tey ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy safar bi am fii ci Parcelle. Kii nag ñu jàkkaarloo mooy Mariama Diarra, waaw, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Kirène. Tey mu représenté fi, mais aussi nekk doomu Parcelle, jàpp ci li nga xamante ni moom mooy safar bi. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañu koy bàyyi mu nuyoog internet yi, ñu dugg ci li nga xam moom mooy waxtaan bi. Mariam, nuyu nañu la.
Ah, ñoo ngi leen di fay, mbokk internet yi. Ñoo ngi leen di fay. Bàyyi yéen des fekk yéen a ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ça va bien. Bien, tey ñëpp remercier nañ la ci le fait que nga jàpp ci li nga xamante ni moom mooy safar bi. Tey boo ñu doon ñëwaatal tuuti ci li nga xamante ni moom mooy organisation bi ba fii mu yegg nii, lan nga ñuy wax?
Ah, ñu ngi sant ku tedd ki. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi sant ku tedd ki, wax dëgg fa neex Yàlla, ci mbégte safar gi aussi, comme niñ koy defee chaque année rek. Comme niñ koy defee chaque année rek ak mbégte safar gi, wax dëgg fa neex Yàlla, ak nu mu demee nii, kontaan nañ trop, waaw.
Yombul tey nga dëkk ci koñ bi, waaw, nekk ci benn structure boo xamante ni nit ñi dañu koy soxla, comme lu mel ni Kirène, comme ci fi nga bokk. Tey ñoom ñu nga xamante ni ñoom ñoo organiser lii, ñëw gis la, waxtaan ak yow, nga jàppale leen ba tey lii nga xamante ni gis nañ ko fi ci wàllum berne, ngeen def ci participation bu rëy boobu. Tey loolu nu mu la def?
Waa, sant la rek ak sant la rek, lépp ñu ngi koy sante ak di ko war tamit ci bésu sëriñ bi. Ndax lépp mi ngi commencé ci période Ramadan bi, ba fi waa Kirène ñëwee defal ñu fi benn ndogu bu mag fii si Akapes groupe Kirène. Ñu leen di remercier ñoom aussi. Après depuis boobu la ñu gisanteeg jeune Parcelles yi, ñoom ñëpp ñëw jàpp ci ndogu bi, macha allah, ñu ngi sant Yàlla.
Léegi après boobu noonu la ñu organiser suñu safar gi, ñoom tamit ñu dugal ci seen loxo, jàppale ñu wax dëgg fa neex Yàlla. Ku ci mel ne Marius Trésor Badji ak ñoom Pierre, ñoom ñëpp wax dëgg ñu jàppale jeunes yi, waa groupe Kirène andil leen ay produits bu bëri, wax dëgg fa neex Yàlla, jàppale ñëpp ci safar yi comme niñ koy defee ak ci ñeneen rek.
Lu baax ñëpp koy yittewoo. Tey ñi nga xamante ñoom ñoo organiser lii am nañu chance am li ñu am nii tey. Tey bu fekkoon man mi nga xamante ni dëkkuma fii mbaa keneen koo xamante ni dëkkul fii te bëgg tamit am ci genre yu demee nii, moom ci yan coin wala boog yan porte la war a mën a jaar pour am lii ñi am tey?
Waaw, comme ni ñu koy waxee, groupe Kirène ñoom wax dëgg fa neex Yàlla dañ fay nekk pour ñëpp. Voilà, Kirène ñoom dañ fay nekk pour ñëpp, ñu ngi jàppale nit yi comme niñ koy defee, ñu ngi koy jàppale nit yi ci Ramadan, ñu ngi jàppale ci activité bu am wala événement bu am, ñu ngi ciy dugal seen loxo. Yéen a ngi koy gis ci télé yi, internet yi et tout. Am na yi nga xam tamit wane wuñ ko te ñu ngi koy def, ñu ngi leen di sant di leen gërëm aussi ci lu bëri. Voilà, tey képp muy ñun comme ni ma leen xamee wala di ñeneen, képp ku dem foofu am sa demande, wax dëgg fa ne Yàlla ñoom dañ leen di jàppale, dañ fay nekk pour jeunes yi, maanaam ñoom on est là pour nous. Voilà, wax dëgg fa ne Yàlla, te ñun ñu koy wan chaque jour, événement bu ñu am bu ñu leen ko waxee dañ ciy dugal seen loxo, jàppale ñu, dem ak ñun jusqu'au fond. Ay don de sang et yëpp suñ defee suñ demande, soo defee sa demande dem dañ la koy approuver, wax dëgg jàppale la, andil la ay produits, jàppale la ci ñoom lu ñu am dinañ yëkkati ñu jàppale la ko. Ñu koy rafetlu bu baax.
Ah, en tout cas on vous remercie de fond du cœur ndax lii tamit yombul. Tey jàpp nga ci, man personnellement gis naa yi nga xamante ni moom mooy xeetu berne yi nga xam indi ngeen ko fi.
De rien.
Donc Univers Info mi ngi leen di remercier ci le fait que ngeen ñëw ci safar bi jàpp ci. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal tamit bonne continuation.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
والأرض بالذي سما ومنه خاد للسماء ونعم ما لي قسما. أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما. أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما. سلامني من الهدى لم يلنا من هدى وناد لي من اعتدى فكان لي وعالسماء. مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم وداع من دعا الزمان. أكرمني الباقي القديم بأنني عبد القديم وجاد لي بما يدوم لعبدي معتصما. لو قدام شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وفي بقايا سماء. لقال فل والعزيز وقاد لي در النزيم ولي كان بعزيم ولي قال نعما. عجبني بالعزم في النشر والمتزم ولا زاد حسمي ولا يزال ملهما. هو الإله والسماء مولي السماء بلا عمان وقد كفاني الكمال وكان لي وكسما.
ما لم يهتدي بخدمة المفضل وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما لقد لي ذكرا حكيم إليه بقاد الحكيم يسر لي نعم الحكيم علمني وفهما على نبي رب القلوب لجاد فلا بعلي قال له بي القلوب وسألني ما أبهما علوم قلبي هدى وسأل لي منى بدا هدية عني غدا تقود من لم يعلم ظلمي ما بلا سبول جسم على عنكبوت يقينهم لي ويمين إلى الجنان سلما ملكني نور اللسان باق يقود للإنسان ولي سدد اللسان ولي قاد المحكما علمني الله الخبير وقاد لي أجرا كبير ودعا مني للقبور وسألني وحكما نبذت ما عني يبا من لي قاد كل ما ولي نور الجبال ولا يريني علما داني الباقي إلى جنتي زاد الإله ومنه قاد لي إله وكالكلي قد علما غدا لي الله شكور إلى ما لي بسكور بخدمة العبد الشكور ولي أتى بشيما بلاني من الدعاء وجادني بمن بهم وسالني عن الوهم فلي حياتي عسما بركة الماء الولي نور ربي الأولي نفذني تقولي ومن أباه فالسماء يقول لي شهر الصيام مهدي رسائل وقيام وفوق أجلس قيام من القديم القدما وجعلني ابن ربي مسافرا عن المبيع عن شهر باقي زيربو لم يلغني ما صدما هدم ربي بنا دري ونعم ربنا وقاد لي ما لي بنا رمرما ولا لغير كل ما أبلغ لا في زمان وقاد لي باقي الأمان وكدهم من سرمان واجاني الباقي الجميل بما لغير لا يميل ولي سواهم للخمور ومن قلاني والرمان عذاب ربي المبين في رمضان والربيع خطيب لي كل السبور واسدي لم يكرما لم يلوني مقاتل ولا عني قاتل ولي مبي قاتل مرامة اقترما لم يلوني مكابل والعمر ربي عابد إبليس لا يكابد من للجنان احترما أكرمني رب السماء والأرض إكرام السماء وانقاد لي ما خسما ليا ودر سلما عباد رميز الكمال تقود كل بجمال وقاد لي أمر الكمال من بي يراقب اللما بسوء فؤادي عن قفول قسمة النور من قفول وكان لي ماء الكثير ولي قاد عن السماء عبد ربي الكريم عبادة ليست لي ولي ما كنت أروم قادهم للسماء. أمر ربي ولي كان بالخيار إلى الجنان ذي وكان لي وقدما لم يلو قلبي دلال ولي كان بالسلام وليس ينهني اعتلال ولا ألاقي ندما أكرم مساجد الجنان من لي طيب الجنان وقاد لي بالامتنان بشارة للقدماء هماني الباقي الحفيظ النار مانا واللفيظ عمري ذكر وحفيظ وسلت من من سلما قال لي الله العليم فوق المراد من علوم ولا لخير يصل وقبل ذاك استسلما.
مداد والخلاف لمن أماني عن ملام ولي أفضل الكلام ززا عني سلمان أنوارها وليار أماد خير سفادي الله رب العالمين صلى على العالمين في الملائكة المكمل أرضنا وجسدي الله رب العالمين صلى على العالمين في الملائكة المكمل أرضنا وجسدي فلم يرى أتوى لن يرى بمن آيات سيارة لدمود مبشري فقد خير المزين لأبي خير المرسلين وبصغاب الأقمال في المدى خير البشر كل ما وبالذي من مناجاة بلا أو كداري نوالي يا وما يوادي الدين ولا قد بالغدار.
Yéena moom lii ne way wi yéenay boroom bi Saaliw Mbàkke yow Mbàkke na moom lii ana soppey Sëriñ Saaliw yim ne ci seen xol yéena moom lii ne way wi yéenay boroom Mbàkke yow Mbàkke na moom lii yéena moom way wi kon jaayu leen ci way wi yéena moom way wi kon jaayu leen ci way wi mani dukkat leen tey ma way Sëriñ Saaliw Mbàkke yow Mbàkke na moom lii ana soppey Sëriñ Saaliw Mbàkke yim ne ci seen xol Mbàkke moom lii ne way wi yéenay boroom Bis bi sa bis la, ay waay, yal nañ ko fekke, yal nañ ko fekke, bu kenn manqué, ñu ànd bis bi santal ko Yàlla. Baba teewoo déedéet, gi ñëw na mooy bi waajal bis bi sa bis la. Ay waay, yal nañ ko fekke, bu kenn manqué, ñu ànd bis bi santal ko Yàlla. Baba teewoo déedéet, gi ñëw na mooy bi waajal bis bi sa bis la. Ay waay, yal nañ ko fekke, yal nañ ko fekke, yal nañ ko fekke, bu kenn manqué, ñu ànd bis bi santal ko Yàlla. Baba teewoo déedéet, gi ñëw na mooy bi waajal bis bi sa bis la. Tijaani jugle, Tijaani jugle, Tijaani jugle, Tijaani jugle, Xaadir yi jugle, Laayeen yi jugle, santal ko Yàlla. Tijaani jugle, Tijaani jugle, Tijaani jugle, Xaadir yi jugle, Laayeen yi jugle, santal ko Yàlla.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sa ay gi daa neex, sa ay gi mooy ay mbégte, du ay tawfeex. Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa. Yeesalaat na murid yi, yokk sunu aal, roy nga sa waaja Maam Seex Ibra Faal. Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa. Ñoo ngi ñaan nga yàggaat ñun bu ñu sañoon sa ay gi du jeex. Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa. Kuy war ku Yàlla gërëm, demal Daaru Minam. Kuy war ku Yàlla gërëm, Sëñ Muntaxa Mbàkke toppoon nañu ko jiitu te jox ko nekk cëram. Li waral sunu xol yi day bëgg di dàq jabar. Sëñ Tuubaa dina lay jaar junni bi at yu noo murit tegal kafe gi ñu sant tey naan sëtu Sëriñ Tuubaa rekk a des ci jamono. Sàcc ka demoon géej ba ci biir géej borom jumaa géej demoon ñëwaat indi kafe gi. Yow wutal sa tarmuus na tàng bi soosu xanaa musul sunu kafe gi. Sunu xel yi daa dal ndax ki ñu àndal, xel yi daa dal ndax ki ñu àndal, ku ànd ak moom jag ëllëg jag jamono. Sant naan Cheikh Ahmadou Bamba ko gis mu mer dafa amul ku mel nii, amul ku mel nii, gis mu mer daa amul ku mel nii. Sëriñ Tuuba ci jamono.
Na ñëpp ñëw ñu final nag, ndax bii mooy final bi. Yàlla rabu ca tool baay ko ne cuun yaag sama jëggile booba la lay jubali. Keroog ba nga dawee di ko dem topp watiir ba di daw ca ngarawi ku ne tey sa daw ya mooy sa doraw. Isma cun la ko wax ni ko ndaxte xam nga këram ngoon nga fekk ma fa ndeke booba day jëli ndam. Ma ni kaasu ak taaya ba sax keroog Sëriñ Saaliw ba ko jëlee di ko jox mag ñay xëccoo ak wax. Benn cër la fi woon sëriñ bi yow la ko jox. Ma ni lu way mën a wax njariñ li fii de la ne. Asu gaawaan ku ñëw jëriñu, ku ñëwul fooy jëriñoo, ndax njariñ fi la ne gaa yi ñëw leen ñu jëriñu. Seex Béthio cant yaa ko wane, ana soppay sama waaja baas na fu ne ngir bëggoon ku ne ñëw bilaay rek jëriñu. Asu cant ak wanewu loolu Yàlla rek ko xam. Réew mi nag ko fi sant ñu naan ma ngay wanewu ñoo ko yey wanewu lii ñu am ku ko am dëkk wax nañu wax gaañi wax leen wax ci ko. Ñoo ko yey wanewu lii ñu am ku ko am dëkk wax nañu wax gaañi wax leen wax ci ko. Asu laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal xanaa yi ci la di ca. Asu cant ak wanewu loolu Yàlla rek ko xam. Réew mi nag ko fi sant ñu naan ma ngay wanewu ñoo ko yey wanewu lii ñu am ku ko am dëkk wax nañu wax gaañi wax leen wax ci ko. Ana ñi am Sëriñ Tuubaa bu ñu neexee wanewu ñoo am ki bind si ndiidi, ñoo am kiy wax ni yàllaaw bil Mustafa si ndiidi yàllaaw wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw wa bi kalimika Musa Salin Xadirin wa bi Suaybin wa Ismaila yàllaaw. Ay waay ana ñu bëgg Seexuna Ahmadul Xadim. Asu wàcc donte jot na ci ñun
Bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir. Univers Info, s'informer devient une priorité.